Dikkati naa jokkoor maa joo jokkoor lee diggante Américain yi ak président Macky Sall day ma ngay gën di leer. Tribune yéen kaay naan man bu nee Washington ma ngay ndagar waleel président Macky Sall. Ñoom sénateur yu Amérique ya ña ngay daal di artu président Macky Sall, mel ni ku jël benn baaraam jëmale ci président Macky Sall, benn baaraam ci kanam lu ca gel waar waxoon. Yéen kaay bi des média bi naan man joxoñ ma ni ko mangoog sénateur américain ya ña ngay joxoñ président Macky Sall di ko artu, naan kon Sall ngaari lam tooro buur géde, attention, ña ngay njortu ne da ngay def sa kéemtalaay kàttan ngir këppatal, def coup de force nag, fexe ba la nga xam ni moom nga bëgg ci Sénégal mu am ca, te nanga koy amee nag du lenn lu dul fexe ba ña nga bëgg ñu bokk, ña nga bëggul du ñu bokk. Lii nag américain naan kon Sall na dakk, naan kon élection yi réewum Sénégal na leer, waaye tam ña bëgg bokk ñëpp bàyyi leen leen ñu bokk, ña nga xam ne ay prisonnier politique lañ, waaye président Macky Sall bàyyi leen ñu génn dem wuy ji seen njaboot, waaye tam fexeel ba opposition bi mën a wax na mu ko bëggee. Waaye opposition bu Sénégal it, américain naan kon président Macky Sall bàyyi leen ñu daje nañu ko bëggee, wax la leen sax. Sud Quotidien naan man en tout cas ci Noël bi moom jàngu bu réewum Sénégal génn bëgg-bëgg la ñu am, moom moo di yoon daal di dox ci réewum Sénégal, waaye dal daal di am ci réew mi ngir nag présidentielle yi ñu daal di jublu lépp am ci wàllu leeraange, transparence, te ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ bokk. Jàngu bi naan waay waay Sall nañu bokk. Le Soleil yéene kaay naan kon l'église baa ngay ñaan président Macky Sall, naan kon jàmm na am, justice nañ ko jox ca gël guyam, waaye tam yar ak sell na ko sénégalais yi doxantoo. Le Quotidien naan kon wiiri wiiri jaari ndaari, fi mu ne nag mbir yi daal dinay tàmbalee sérieux. Wala yéene kaay bi naan man dossier bu candidature yi niki tey daanu ko ndar képp bu min wi jotee. Fi mu ne daanaka 30 ci ay dossier la ñu enregistré. Waa RND moom nee nañ bàyyi nañ fa yàllaaxu, naqarlu it système parrainage bi nga xam ne moo am ci réew mi. Réew mi Quotidien naan man en tout cas déposé nañ, waaye bari na ci candidat yoo xam fi mu ne ak rejet la ñuy tiit, maanaam ñu daal di leen di dàqal seen candidature bi. Vox Populi naan kon en tout cas ci 266 ci candidat yoo xam ne ñoo jëloon fiche de parrainage ba, daanaka 40 sax déposé wuñu. Tribune yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany déposé na ni ki démb ca Conseil constitutionnel lu toll ci 2700 ci ay facilitateur, mu mobiliser leen ngir nag ñu dajale woon parrainage ba, waaye tam ñu daal di koy segg, daal di xool nees def ba ndëgg sërëx duñ leen ko tegal, waaye seenub jàll mën a yomb fa yàllaahu. Yemuñ ca, lu toll ci 58 000 yu toftal 975 ci ay sénégalais daal di nañuy parrainé ba nuppi, daal di jël seeni copie carte d'identité daal di ko koy jébbal. Le Mandat yéen kaay naan man Bougane 2024 déposé na candidature, di xamle ni xeex ger moo ko tax a jug ci réew mi. Critique yéen kaay naan kon en tout cas daal dinay dem ca Conseil constitutionnel ne fa ñëw ab candidature am. Waa Grand Place naan kon 20 ci woto L200, 250 photocopieuse, lu toll ci 800 000 ci signature ñu dajale ko. Genn ci ay ndaw rek daanaka 500 ci ay parrain daal dina koy dajale ca Touba. Gars yi di fàqe diggante Koumpentoum, Kédougou ba ci Ndakaaru ngir xaatim. Maguette Niang gannaaw ba mu déposé ni bu dee ay juge yu sérieux rax ci dolli indépendant la ñu am, bu ñu tëddee day mën na nelaw ndax candidature gi day jàll fa yàllaahu. Le Point Actu naan maan en tout cas 35 ci candidat ñoo déposé seeni dossier. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck ak Amadou Ba, ñoom parrainage parlementaire la ñu daal di dugal. Moom Bougane Gueye Dany ne Sénégal lay soppi, xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ger, Sénégal moom boppam daal di développé fa yàllaahu. Fi mu ne nag candidat yëpp ngi xaar. Vox Populi naan man Ousmane Sonko bal tàkkul sagar xeeñul, waaye déposé na candidature am. Bés bi Le Jour naan kon déposé na candidature am moom Ousmane Sonko, amul parrainage, amul attestation bu caution, soit dossier bi complet wul, wala it ña ngay xaar lay tukkee ci ëttu attekaay bu kawe bi, wala it am na plan B boo xam ne gaa yaa ngi ko dëxëñ, kenn waxu ca. Élection yee neex wala. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Tamsir Moussa Diop daal dinay teg fële candidature am bi, daal di dem àndali nag Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR. Tamsir Moussa Diop naan fonctionnaire international la, am expérience, mën a taxawu askanam, muy chance boo xam ne Sénégal waru koo raté. Tamsir ne lii tax ma bàyyi sama candidature bi dem ànd ak moom. 24 heures yéen kaay naan man Boubacar Camara Kama it candidat la, naan waxtu jël dogal yi gën ci Sénégal jot na. Lee fa yéen kaay naan kon Mahammed Boun Abdallah Dionne moom fàq na jëm ci élection présidentielle 2024 bi. Tribune yéen kaay naan kon Mamadou Yatta Saïd, njiital mouvement S'unir pour demain, candidat la. Ni ki démb dajale xale yi, xamal leen ni la nga xam ni fas naa ko yéen a ñaqal, jëmale leen kanam la, waaye tam jëmale kanam réewum Sénégal ngir Sénégal gu ñoŋ. Walf Quotidien naan man Abdoul Mbaye candidat la, ma nga naan Sénégal lu mu def lu dul jéggi fi FMI def leneen deful dara. Anta Babacar Ngom yéen kaay bi naan man jambu na am yaakaar, ma nga diggante Thiès, Louga, Podor, Matam ak Diourbel ci ay tournée, te fum ca dem gaa yi jox ko bopp. Yéen kaay des média bi naan man ñeneen nit ña nga ca Amadou Ba di Moulay Camara mi taxawal forum bu mouvement J'aime le Sénégal, ma nga naan ca laay jaaree fii ci Géejawaay, daal di xam le ni Amadou Ba laay jàppale, te naan leen xiiroo geeg ŋaayoo gi moo ñu tax a ñàkk Géejawaay, ngir amaat ko nag faaw ñu booloo doon benn. Le Point Actu naan kon lu nar a jafe wala ndax congrès d'investiture bi Nga xam ne amaloon nañ ko ngir Amadou Ba. Congrès sans débat bu Parti socialiste jaar na fi, waaye congrès sans éclat bu APR it am na fi. Ñuy xeexoo, xiiroo ko ŋaayoo seen biir. Abdoul Mbow ak Mor Ngom di kurpañante ndax xëccoom place. Arona Dia suba ak investiture bi la jël wol génn Sénégal. Mbaye Ndiaye, njiital structure yu APR yi, fu xarti micro bi daal di wax par force ndax boolewuñ ko woon ca ñay kàddu. Yéene kaay bi naan maan investiture bu APR bi tàngoon na, metti woon na, waaye dara nekkul woon ab investiture, waaye sampat président Macky Sall la. Turbine yéene kaay naan maan boobu docteur Mbaye Cissé, spécialiste en étude de droit comparé, ma ngay xam le ni président Macky Sall fi mu toll nii la ko war moom moo di daal di révoquer Barthélémy Dias, déjjatee ko ci mairie bu Ndakaaru, gannaaw bi nga xam ni daani ci coowal Ndiaga Diouf li daal dinay jeex tàkk. Amul génn nguufaan wala jàppale wala it kumba am nday ak kumba amul nday war a am ci coowal Barthélémy Dias lii. Docteur Mbaye Cissé ne mairie bu Ndakaaru ci boppam, président Macky Sall waru caa faral Barthélémy Dias gannaaw atteb Ndiaga Diouf bi. Laas yéene kaay naan man boobu Maguette Sène ma ngay samp mairie ci Radel. Libération yéene kaay naan kon statut maire, adjoint ak président bu conseil départementaux yu Sénégal la bëgg ñu daal di koy soppi, yokk seenug salaire, indemnité session bu conseiller municipaux yi ñu daal di leen di xoolaat, passeport diplomatique maire yi am ko niki député yi, waaye tam retraite municipale daal di am niki député yi ni ñu amee retraite parlementaire. Maguette naan dara bu ñu booloo utal suñu bopp ay partenaire, waaye tam doxal suñu commune te état bi faaw mu teg ñu loxo ngir nag ñu mën a avancer ci li nga xam ni mooy suñu bëgg-bëgg. Dakar Times naan man bëgg-bëgg Jóob si ci Tiwaawoon loolu la laaj daal di sampu. Ay promoteur ñoo daal di fekk ay toolu jàmbur daal di leen di yàq, ay sëg seeni camion jaar ci kawam, caxat-caxatee fa ay bàmmeel. Tey plainte fas yéene dugg foofee ca Tiwaawoon, ay dëkk dëkkaan yu bari ca Tiwaawoon, baykat ya fas fa yéene ñàkk seeni tool. L'évidence yéene kaay naan man bu ñii di gàmmu, ñeneen a ngay raas déem. Lu toll ci 50 ci ay dëkk dëkkaan war am poste de santé. Yéene kaay bi naan man Bara Gaye, l'homme social, njiital mouvement Ànd Jariñ Askan Wi, moo ko def, daal di jël poste de santé bi daal di koy dippee moomi Dani Gueye. L'Observateur naan koon tës baa ngi ndeke ca pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi, lu toll ci 6 ci ay bébé daal dina ñuy faatu, ñi daal di leen di gas ba mu xóot, suul leen, bal tàkkul sagar xeeñul. SOS santé lañ ko doon jaarale di xaatim acte de décès yi. Animateur rajo Safir FM bi nga xam ne moo doon suul bébé ci boppam teg nañ ko loxo. Libération yéen kaay naan man tey jii moom Ndeela ak assistant bi nga xam ne moo doon gérer accouchement yi ak juróom ñetti ñeneen daañu leen jébbal procureur ndax la ñu gis ca mbir ma daal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.